À sa juste valeur, c'est ici même, Sunugal 24.net.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Wala Misbah Kara Fall, maa ngi lay fay.
Ada Fass, nga am combat bu mag bu dox sa diggante ak Onde le Fou, Sénégal gépp di la xaar, muy sa premier grand combat, naka nga ko waajee?
Waaw, da ànd ak samay entraîneur ak sama waa écurie, waa Fass Benno, su mel ni Cheikh Omar, sama entraîneur, moo ngi sonn si man matin, midi, soir. Waaw, ñu ngi entraîné contact matin, midi, soir. Combat bi dañ ko soxla, gars yi dañ ko soxla trop trop trop. Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam si kaw Onde le Fou la 4, incha Allah.
Ngay bëre Onde le Fou, mu nekk champion, nekk mbër bu mag, jiitu la si làmb. Expérience boobu noonu, est-ce que yaa ngi koy sóoraale si moom?
Waaw, ñun yàgg nañ ànd ak ay mbëri mag si bis bu mag. Comme boog bis bu mag ñun jaaxaluñu, ay xale lañ, wane mbër bu mag jaaxaluñu si làmb, moo njëriñ si làmb, wane ñoo ko gën a xam làmb. Bu la 4, incha Allah rabbi, dañ ko wan ñoo ko gën a xam làmb bu baax a baax a baax.
Mu nekkoon tête de file xam sa cosaan, xëy na làmb tële di rek. Est-ce que tey yaa ngi sóoraale tey ndam ci moom fi mu la mën a yóbbu si làmb?
Waaw, dëgg la, nekkoon na tête de file, nekk champion. Day ñaan Yàlla, Yàlla kat Yàlla na Yàlla may ndam. Ñu loolu yëpp bëre waale ñu ko, dañoo bëre ndam, ndam lañu gis la kat, te incha Allah rabbi Yàlla nañu ko may.
Ok.
Waaw.
Léegi Ada day ñëw combat bi, jour combat bi, Ada day ñëw pour xeex wala day pour ñëw pour bëree? Say stratégie quoi.
Waaw, suñu entraîneur liggéey nañu lépp, côté bépp, ñoo ngi boxe, ñoo ngi contact. Comme boog côté bu mu ñëwee rek mën nañu bëre ak moom, di ñaan Yàlla ndam si kawam.
Xam nga expérience bi nga xam ne moo nekk ci Onde le Fou, parce que bu ñu xoolee moo la jiitu ci làmb. Ñu bëri sax dañ ni Ada Fass jël bi mu jël Onde le Fou mënoon na ko bañ a def, parce que Onde le Fou gëj na bëri. Est-ce que loolu tamit amul lenn lu muy def ci yow? Yaa ngi koy sóoraale ci combat bi?
Waaw, ñu ngi koy sóoraale bu baax. Bu nga ko jëlee, ñëpp wax nañ on toog na 5 ans bëriwul, war daf ñu jiitu si làmb. Comme boog ñun moom war ñun defuñu fi moom lu mu fi deful. On champion la, te la 4, incha Allah rabbi, dañu xam ne Ada Fass ne ko Onde le Fou sax si kanam, Yàlla baax na.
Mbooloo bi topp sa ginnaaw, est-ce que mënul nekk pression ci yow jour combat?
Non, man Baye Fall du ma teg pression, dañ may yeb rek yóbbu ma. Xam nañ booy champion la te Baye Daaru la, te ndam rek lay am, te incha Allah la 4 ñu ngi ñaan Yàlla ndam.
Ada Fass, fi mu toll ci mobilisation?
Waaw, Fass bi yëpp a ngi waaj. Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, Biscuiterie, HLM, Waagu Ñaay, zone A, zone B, Point E, ñëpp di woo Ouakam, Ngor, Yoff, waaw, Pout. Non, di woo, waaw, gaa yëpp a ngi waaj, ñëpp a ngi waaj, ñëpp Sénégal yëpp, képp kuy bëgg Ada Fass rek, foo mënti ne, yaa ngi may woo pour préparer la 4. Waaw, incha Allah rabbi.
Ñan ngay gërëm?
Waaw, di gërëm ñëpp, di woo monsieur le maire Ousmane Ndoye, Karim Fofana, Point E, Mame Fall, Marème Ba, ñëpp. Du ma limee damay jum. Sama grand Acham jox na ma xaalis bu bëri. Grand Tafa, Tafa bu nu mu tuddee sax, Fallou Ndiaye Pro Fall Tafa. Waaw, sant na, waaw, jox na ma xaalis bu bëri. Goro Faye, Père Goro Faye. Di woo ñëpp, képp kuy autorité biir Fass rek, Ada Fass ma ngi lay woo. Sama papa Mbaye Diop, suñu président, waaw, jox na ma xaalis bu bëri. Sama père Adama Souar, bu ko mos a fàtte. Di woo ñëpp, père Sidi, sama papa yi nekk fii di ma ñaanal Fass, ama seen fay. Sama grand père yi, barke Sëñ Saliou, paa yëpp dañ may ñaanal, billaay wallaay talaay, bu baax a baax a baax. Yàpp ma, xam nañ booy bi champion la te am na lu mu bëgg sama kanam, tegu ma sama bët, tegu ma ko si Onde, te Yàlla baax na, Yàlla baax na. Gars yi dañ maa yeb. Ada Fass xale bu ndaw la, xale bu ndaw la. Gars yi lu ñu am nekk si kaw, te incha loolu laa bëgg a am si làmb, te incha Allah rabbi Yàlla noonu matal lépp. Làmb ñëw na biir Fass ba pare. Fass làmb ñëwaat na fi ba pare, te bu nga ko jëlaatee, incha Allah rabbi, dootu fi jóge. Man Ada Fass maa wax loolu. Di woo ñëpp, Baye Fall yëpp. Du ma limee rek damay jum. Di sant waa Touba, sama yaay bëgg a faalu drapeau bi, incha Allah rabbi drapeau la. Waa Ngaay, waa Touba Diop, Daaru Diop, Ngeng, waa yéen a xam ñëpp. Di woo sama mbokk saraxule yi, waa Demankaani, caaru bëy, caaru code, sama mbokk yi saraxule yi, Demankaani, waaw, du leen mës a faate. Di woo ñëpp, Pout, Gap, Waa ci saxaat leen, waa 50, waa Pikine, waa Colobane, waa Médina, douzième Ndiago, mafia Baye Fall, sama waaw, sama mbokk lañ Baye Fall yëpp. Waaw, dina Misba Kara Fall, Protège Cambo Kara Fall, maa ngi koy bëggee bu baax. Presse tamit, waaw, presse sama mbokk Baye Daaru boobu.
Mata Ndiaye, Mata Ndiaye.
Sambule, Sambule, waaw.
Mata Ndiaye.
Maa leen di gërëm bu baax, Sambule Africa, waaw, di leen bëggee bu baax a baax, waaw.